Audu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, nu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara. Tey nag ngeen di ànd ak seen mbokk Xaadim Fall. Ñu jël téere bi nga xam ni mooy téere Mafatihul Anwaar, nga xam ni Cheikh Abdou Salam Diène moo ko bind, waaye Sëriñ Mouhamadou Lamine Diène dellu daal di koy jël way ko ci xarab, way ko ci wolof. Cheikh Abdou Salam Diène da ko bind ci wesar, moom mu jël ko nag daal di koy way ci wolof. Nga xam ni ki nga xam ni jàngul baati xarab mën naa sukkandiku ci baati wolof yi ba xam téere bi. Moom nag lan leen andiloon ngir defal leen ko. Téere bi nekk téere boo xam day wax ci tawhid ak ci fiq ak ci tasawuf, muy ñetti fànn yooyu. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diène nag moo ko taalif. Moom la leen bëggoon a ñëw waxal leen ko ci tënk bu leer ngir ki koy diglu man koo jàpp, man koo xam. Audu billahi, ma dellu seeti man saahirul xadiimi tey jaajooti. Audu billahi, ma dellu seeti man saahirul xadiimi tey jaajooti. Téere bu baax Mafatihul Anwaari day xamle tey maxaaliqul adraari. Laa leen di jiima leeralal tey ci wolof, àndaale yax ba ci xarab mu di xaraf. Njàlbéen ga mooy xam leen ni diine lislaam def nan ko ñetti xaaj mu jël ngirum imaam. Tawxiidu ak fiq tegal tasawuf, waaju ko boole am na diine sell jëf. Tawxiidu dëgg moom lañuy wax imaan, des na ko fas ci xol bi ngir ngay moomin. Te boo xamul fiq lañuy wax islaam, waaju ko boole foo nekk mat fa imaam. Tasawufay sellal te moo di ihsaan, ngirum Junaydi wér ga doy na kiimaan. Tasawufay sellal te moo di ihsaan, ngirum Junaydi wér ga doy na kiimaan. Adduhaawu ñaan. Ñaan moo di ngànnaayal jullit bi dëgg. Kon nanu ñaan Yàlla te ànd ak dëggu, te ñaan ko tawféex ak jubak ak nangu, ak soobu yoonu àjjanaat bu dëggu. Kan mooy donga bu am xel? Ahmadu Fall donga la woon bu am xel. Saa yu xëyee day daldi jàngi daw xel. Ahmadu Fall donga la woon bu am xel. Saa yu xëyee day daldi jàngi daw xel. Jawali jàngkaay ba mus la neenal. Mbind ma daa farlu te dañ koo waajal. Xanaa mu wopp mbaa mu tukki mbaa mu bër, mooy tax mu jënnal bind am na ab yar. Du taxawàllu ànd jeeg ña tàyyeel, mbaa muy fowak ña jàngiwul di yendal. Du taxawàllu ànd jeeg ña tàyyeel, mbaa muy fowak ña jàngiwul di yendal. Lan mooy tawxiid? Tawxiidu mooy gëm Yàlla mii la sàkk, te sàkk lépp te newul kuñ sàkk. Tawxiidu mooy gëm Yàlla mii la sàkk, te sàkk lépp te newul kuñ sàkk. Ak gëm malaakaam yi, gëm téereem yi, yi bàyyi ko ci kaw, te gëm yónneen yi. Ak gëm ni bis péncam ba fàwwu day ñëw. Ak gëm dogal yi nag te gëm la cay xew. Ku boole gëm yi yépp am na tawhiid.
Te doo ca weddi benn, doo ca wax déet. Xisroona waajibaat. Njàlbéen ga mooy amam nga moom sunu boroom. Ñaareel ba mooy jiitoom nga lépp moonu moom. Ñetteel ba mooy desam nga faww du fi jóg. Ñeenteel ba mooy wuuteem ga ak mbindeef yi nag. Limal juróomeel ba di doyloo boppam. Ñépp ko soxlawoo mu saytu léppam. Limal juróom benneel ba mooy wéetam ga. Du ittewoo wéttal ci biir ngóoram ga. Limal juróom ñaareel ba mooy kàttan ga. Juróom ñetteel ba moo di rëy nammeel ga. Limal juróom ñeenteel ba xam-xamam ba. Fukkeel ba mooy dund du deeg sañ-sañ ba. Fukkeel ba ak benn te mooy dëgg te mooy déggam ga. Fukkeel ba ak ñaar nee na mooy gisam ga. Fukkeel ba ak ñettey waxam ju rëy ja. Kii rekk a mat te mooy ki sañ mooy waaja. Mooy aji àttan di 14eel ba. Day ku taqoog yi melokaan mooy buur ba. 15eel baay namel gu sax ga. Tey aji xam 16eel ga. 17eel ba nee na moo di kay aji dundu faw bul ko weddi. 18eel ba moo ca topp kay aji dégg lépp nang ko sopp. 18eel ba moo ca topp kay aji dégg lépp nang ko sopp. 19eel ba moo di aji gis, gisam yemul fenn, dafay ku jara rus. Te 20eelu melokaan yim làmboo mooy aji wax ma ñëw te lim yi jomb ci moom. 20 yi jomb ci sunu boroom. Njàlbéen ga mooy xam leen ni Yàlla sunu boroom ñàkkul lu am la lum defit sañ na ko moom. Njàlbéen ga mooy xam leen ni Yàlla sunu boroom ñàkkul lu am la lum defit sañ na ko moom. Ñaareel ba ak sosu, ñetteel ba ak jeex, ñeenteel ba ak yamoo mbindeef yi ñooy jeex. Limal juróomeel ba du xaaje woo lëf, juróom benneel ba mooy limoowul ak lëf. Limal juróom ñaareel ba moom du lottu, juróom ñetteel ba ak cibeel mbaa njortu. Limal juróom ñetteel ba moo di ak réer, fukkeel ba moom du dee du aj du kuy réer. Fukkeel ba ak benn taxul te gumbawul, moo di 12eel ba kooko moomuwul. Te mooy 13eel ba yii daa jomb ci jëmmi Yàlla sun boroom moo yembu. Limal 13eel ba aji lottu, 15eel ba cibeel duk antu. 16eel ba moom du aji réer, du aji dee, moo di 17. 18eel ba moom du aji tëx, 19eel ba gumbawul du lux. Te 20eelu melokaan du aji luu, yi yépp jomb buur bi nii la toftaloo. Te 20eelu melokaan du aji luu, yi yépp jomb buur bi nii la toftaloo. Kon lii mooy yi nga xam ne dafa jomb ci sunu borom. Kon ñu defara ci ab teqantal tuuti. Jëkkantal bi dafay ñëw ak yow ni la kii dafa ñëw ni la liimaan, lislaam, ihsaan. Kon dafa ñëw ni la ponki lislaam ñett la, mooy liimaan, Lislaam ak ihsaan ak tasawuf. Mu ñëwaat daal di indil Ahmadou Fall donga bu farlu bi. Bi ñëwaatee daal di indil tawhid. Kon lam la jëkkoon wax mooy tawhid, mooy iman, gëm Yàlla. Mu indil la lan mooy kon gëm Yàlla. Muy gëm Yàlla mooy gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm bis penc yi, gëm dogal yi, gëm yonente yi, gëm téere yi, gëm yomal xiyaam, juróom-benn yam la waxoon. Daal lay ñëw daal lay teqantal lu ñu gëmee Yàlla. Daal ni la xisrona waajibaat, 20 yim la jëkk a wax dafa war ci Yàlla, kon danga koy gëm xam ne lii Yàlla da koo jegoo, dafa war ci moom. Muy alwujud wal xiddamu wal baqaa wal muxaalafatu wal qiyaam bi nafsi wal wahdaaniyatu al qudratu wal iraadatu wal xilmu wal xayaatu wal samu wal basaru wal kalaamu qaadiran muridan aliman ayyan samian basiran mutakaliman. Daal di lay ñëwaat daal di indilaat yi nga xam ne dafa jomb ci sunu borom, muy yim la mujj wax nii, muy alxadamu wal xudus wal fanaa wa tamaasula wal iftixaaru. Comme ba bunt bi jeex yëpp rek, kon ñu demaat ci beneen bunt incha allahu rabbi.